Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu seet si waat ki nga xam ne moo safoo ci chaîne bi, muy Serigne Babacar Sarr, borom 66 rawxaan yi. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté, ñëpp xam ngeen ko ci chaîne bi. Sëñ Babacar, tey ñu seet si waat la pour amal yow waxtaan. Sëñ Babacar, nuyu nañ la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki monde bi yëpp, képp ku janoog ñun, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Fay nañ la, sëriñ bi. Tey nag ñu seet si waat la comme niñ ko tàmbali defee pour dëgmal ak yow waxtaan. Tey nag question bu si njëkk, bëggoon nañ waxtaanee xew-xew yi nga xam ne moom lañ gis jamono ji ñu toll ci réew mi, muy ab soxna boo xam ne dañ koy moo askanale boppam si askanu murit, di woote yenn màkkaama. Ñu bëggoon xam sa xalaat si loolu.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu. Xanaa di ko ñaaxaar rek mu gën a seetaat boppam bu baax a baax a baax, moom soxna soosu, maanaam comme réew mi yëpp di ko waxantoo ak àdduna bi yëpp, ku nekk yaa ngi wax ci ay mbiram. Waaw, ñu ngi koy gën a ñaax pour mu teggi tànkam, maanaam ci lim nekk daal, ndax jigéen balaay mën a jiite mën wala sax mëntu jiite te góor ne fa. Waaw, góor ala kulli haal moom mooy nekk njiit, jigéen doog a topp ci gannaaw. Waaye jigéen nag su bëggee nekk ne moom ci boppam moom mooy njiit te ay góor ne fa, loolu du sotti. Waaw, ñu ngi koy yokk ak góorgóorlu, mu def ndànk balaay gën a am problème daal. Ndax wax dëgg Yàlla, jaaraamal nañ ko tamit ci benn côté, ndax jëkkëram bo boroom këram gërëm na ko, dégg nga, ba ni mu fi jugee ko. Kon nag waroon naa fexe loolu gën a rafet, waaye warutu fexe dara lu koy gën a ñaawal. Waaw, ndax diine lislaam dafa am ni muy tëddee ak ni muy doxee. Léegi nag loolu nag bu fekkee da nga koo bëgg a wàcc, yow sa bopp ngay indil problème rek, waaye nit ñi ci boppam duñ xam problème. Kon ñu ngi koy conseillé ci loolu pour mu teggi tànkam, def ndànk, xoolaat boppam bu baax a baax a baax, ak tamit jóg ci boppam. Waaw, jóg ci boppam balaay musiba di ko gën a dal. Waaw, jóg ci boppam googu mooy lépp loo xamante ni xeetoo naag mbiram ñaan ak mbiram ñaanlu ak mbiram, dégg nga, jóg tamit déplacé mu jaral ko muy def ñaan di def ñaanlu. Su boobaa Yàlla mën na koo génnee ci seytaane bi ko topp, ndax li ko topp seytaane la. Ndax bu fekkee dañ laa tere mbir nga bañ lànk ne doo bàyyi loolu, kooku kon seytaane mi ngi lay bëgg ëpp doole. Léegi nag loola la fa war a fexe rocc ko mu génn ba jeex tàkk ci moom, mu mën a delluwaat te fam nekkoon ci liñ koy tere ci boppam, mu mën fa delluwaat. Waaw, loolu daal laa ko gisee.
Macha Allah, kàddu yi am na solo trop, dénkaane yi am na solo trop. Xam naa dañuy ñëw dugg ci waxtaan bi rek, waxtaanee xam-xam yu si mel ni mbirum seet. Ñu bëggoon waxtaanee seet ci wàllum rawxaan. Est-ce que loolu lu mun a nekk la?
Lu wér a wér a wér la, lu mën a nekk la, te lu xam la tamit nag. Seet yi bëri na lool. Waaw, façon seet bu ne yaa ngi ko fiy dégg: seet ci petaaw, seet ci loxo, seet ci kurus, seet ci ndox, seet ci tamit ci rammu. Rammu boo ko déggee sees sees buntu lay nekk, maanaam sees tomb googu tamit seet gu wér la. Am na ñoo xamante ni ni ñuy seetee dañuy jàkkaarloog yow rek wax la li ci yow yépp, dégg nga. Am na ñoo xam ne ni ñuy seetee dañ lay dégg ci boppam sa kàddu rek wax la li ci yow yépp. Am na ñuy seetee noonu. Am na ñoo xam ne boo ñëwee, dégg nga, maanaam buñ la xoolee rek, xool la rek, mën nañ laa wax li ci yow yépp. Waaw, seet yooyu yëpp nag Yàlla dogal na ay seet yu baax lañ, dégg nga, mën nañ ko tamit nag. Waaw, ni koy nit ñi di ko defee noonu lañ ko mënee. Man Serigne Babacar Sarr borom rawaan yi. Waaye nag la ma daan wax rek, dama yor seet goo xamante ni xemutu geneen seet moo man seet yëpp ci man, si sama gis-gis ci boppam. Xamul seet goo xamante ni googu moo ko ëpp doole. Waaw, muy seeti rawxaan yi, ndax ci aw tur di ci liggéey bam ñëw wàcc exposé ci boppam si sa kanam, wan na ne moom rawaan la, dégg nga. Soo d'accordee mën na liggéey ak yow. Liggéey googu muy liggéey ak yow dana tax lépp looy seetal nit ki da nga ko gis, dana la leer naññ.
Liggéey googu tamit dana tax lépp looy ñaan ci boppam dana nekk loo xamante ni luy am lay doon te luy gaaw lay doon. Waaw, loolu jëmmi nit jëmm ci boppam ñëw taxaw jàkkaarloog yow wax la loolu, nga d'accord ci ak moom. Gannaaw gi nag moom it muy indi ay doomam, dégg nga, doomam yooyu di déggoog yow, di indi ay doomam, doomam yooyu di déggoog yow, ba nga yor si 66. 66 nag yaakaar naa ëpp na si soxla, ëpp na si seet. Waaw, amul lu mu mëntu wone. Rawxaan yi nag nee naa woon na gi ñu njëkk a feeñu, gi nga xamante ni muy moom lañ jàppoon liggéey ak moom ba mu njëkk ñoo feeñu, moo tudd yaa fata jamaysu malal yaa lay sun, dégg nga, moom mooy rawxaan bu mag bi. Gannaaw gi nag ci la doomam yi di ñëw, ci la ya oosin ñëw, ta oosin ñëw, ka oosin ñëw, ba oosin ñëw, munirin ñëw, sax sasun moom it mu ñëw, xas-xasun ñëw, sax sasun ñëw, tas jaaru ñëw, yaa sam xaroosin moom mu ñëw, taxtaroosin ñëw, yam la roosin mooy mu ñëw, yam la roosin ñëw, faysa roosin ñëw, mayta roosin ñëw, xayta roosin mooy mu ñëw, raxta roosin mooy mu ñëw, dégg nga, raxta roosin mu ñëw, xafta roosin mooy mu ñëw. Yooyu yëpp buñ ko toppee mën nañ koo tegale ba 66 yi mat. 66 nag yaakaar naa amul seet lum la mëntu woon ak foo mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew wala ci aw réew mu mën a doon. Buñ la seetalee dañ la wax loo xamante ni yow mën a mosoo koo dégg. Seet gi nag ñuñ soxlawuñ nga di ñu wax soxla problème nangam la xam, bëgg naa nga xoolal ma ko, déedéet, soxlawuñ loolu. Soxlawuñ tamit nga ne man dama soxla lii wala dama soxla nangam, bëgg naa leeral loolu, wala dama xam problème bi ak lii ak lii ak lii, bëgg naa ku ma ko leeral. Ñun soxlawuñ loolu. Li ñuy soxla mooy yow neel seetal ma rek. Waaw, neel seetal ma rek. Boo ñu nee seetal ma, neel tekk rek di ñuy déglu, dañ la wax sa soxla, waxaale la sax loo xam ne yow loola lu leer la ci yow, lu wér la ci yow, te yow seetlu woon sax loolu. Seet gi ci boppam danañuy leeral la loolu, ndax ay turi rawxaan ñoo ñuy wax ñi lay jottalil. Waaw, ki lay wax nag nga di ko jottalil, xanaa loolu ci boppam war naa nekk loo xamante ni lu leer lay doon ci wàllu seet googu.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Ñu bëggoon jàll ci question bu topp tamit. Buñ génnee ci mbirum seetu rawxaan bi tamit, bëggoon nañu waxtaanee sa mbirum liggéey, maanaam nomb yi ngay defar, secret nomb yi.
Alhamdulilah, ndomb yi moom ñëpp a ngi koy laajte, ndax ndomb yi mënuñ cee liggéey loo xamante ni luy doy lay doon. Ndomb gii la ma daan wax rek, ndomb gii day dox ci mbiram këyit. Képp koo xamante ni soxla nga pour am këyit, yaa xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew, ak këyit gu mën a doon nag, takkal ndomb gi. Boo ko takkee ci distance 21 jours, këyit googu incha Allah, bu fekkoon ne déposé nga ko 20 ans ci gannaaw tamit, këyit googu da nga koy jot. Waaw, bu fekkee ne tamit maanaam soxla nga pour say mbir dox, pour say buntu dox, nga mën a bokk ci borom alal yi, ñi di la dégg ci jamono ju nekk, ngay man lu nekk di def lu ne, dégg nga, ndomb gi keroog boo ko takkee, Yàlla dana ubbi say buntu, te bu ubbeeku boo xamante ni mu bii nan lay doon, maanaam ubbeeku goo xam ne dootoo tëju mukk ci wàllu ndomb gi. Ndax la ma daan wax, jàpp nañ ko ci ñetti juróom-ñaar, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés, dégg nga. Ndax nee nañ ne ba tey Seema Tijaan Sirif mi nga xamante ni moom mooy sëriñu Tijaan yi ca Maroc, ca Faas, dafa nekkoon koo xamante ni lum ñaan rek loola Yàlla da koy nangul. Bu daan lii rek loolu xam mu jaaxal taalibe yi trop. Ñi laaj ko ne ko: "Yow Seema Tijaan, yow sa xam-xam bi nga yor foo ko jëlee?" Mu ne leen: "Ba ma di gone lañ ma jël yóbbu ma ca pays yu xadratul kursi yu ba foofa nag, ku ko dégg war ngaa xam ne ponkal yaa fee dem. Lañ ma jël yóbbu ma foofu, sama njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen, sama lenn di sama lépp, sama lépp di sama lenn. Soo ma laajoon junney laaj, ma tontu la ko ci benn baat." Mu ne boo ko waxoon junney soxla, mën na la ko liggéeyal ci benn baat. Jàpp nañ ko ci buntu boobu. Waaw, moo lay xamal na le képp ku ko takk xamul lu mu mënul ci yow, ci xeetu nu buntu ci jéeku, ci xeetu nu buntu alal, ci xeetu nu buntu wërsëg ak avancement ci anam yu ne. Ba tey kantaa sa ba ci këyit moom lu gaaw la ci moom. Moom këyit moom da nga koy jot ci lu gaaw, yaa xam nga nekk fii wala nga nekk bitim réew, réew mu mën a doon, yaa ko xam. Ndombo bii Kii moom la ma daan wax rek, mos naa ko wax benn waay woo ma téléphone ne ma yow yaa ngi jàppale bandi yeeg saay-saay yi. Mu ne ndax lii waroo ko présenté. Ma ne ko lii képp kuñ koy jox doo ñëw rek ñu jox la ko. Fokk dañ lay xool ba xam yow yaay kan, ndax nekk nga nit ku jub wala duwoo ko jub, wala ban anem ci nga taxawee. Su boobaa ñu doog laa mën a jox ndomb gi. Ndax ci li muy jëriñ, képp ku ko takk, police du la arrêté. Maanaam police gu la du la arrêté googu, doo yore marchandise mukk di jéggi frontière ñi di la jàpp wala boog ñi di la téye. Marchandise boo yor ak fooy mën di dem da ngay jàll, dégg nga. Bandi du la agressé, dégg nga. Fépp fuy nit di ragal mën nga faa dugg jàll, doo mos a dugg kaso, kenn du la mos a tëj kaso. Kaso moom mucc nga ci moom, dem yaa ngeeg ndomb gi ci boppam ak lu mën a doon nag moom Yàlla dana musal ci kaso moom. En même temps tamit daf lay garante aar la, may la kaaraange gu dëgër goo xamante ni duutu jeex mukk ci yow. Moom loolu lay faj. Am nañ tamit beneen ndomba, kooku tàkkiti lañ ko wax, fekku leen ko fi ndax boobu nit ñi jël nañ ko, du taxawaaloo. Ndomb boo xamante ni tàkkati lay doon, dañ koy ñetti gaw lay doon, bu xonq, bu weex, bu ñuul, moom lay doon. Buñ ko liggéeyee, la ma daan see wax, nee naa ne la ku la dóor balu fetal du tàkk. Tey jii buñ la allumé woon pistolet nar la koo tiire, du tàkk. Ku lay jëm paaka, paaka bi du dugg, jaasi du dugg, dégg nga, weñ du dugg. Loolu nag ñi nekk ci réew mi soxla nañ ko, waaye ñi nekk ci réewi Afrique yi wala bitim réew, réew mu mën a doon, loolu toll nañ ci jamono jii. Ndax jamono jii ku nekk da nga war a am loo xamante ni day dëgëral sa der, dégg nga. Ndax léeg-léeg da ngay dox rek doo am benn problème, dox rek tase nit rek mu dóor la bal, du mujj fenn, yow yaa ñàkk, wala mu jëm la paaka. Waaw, tul googu am ba tey moom daf lay ubbiwaale, ndax gars yi nee na tul dañ koo ragal, dafay tëjee, da lay um nangam nangam, waaye tul googu du géey goo xamante ni dafay um nit. Jàpp nañ ko nag ci yu bëree bëri, jàpp nañ ko ci ayatal kursi yu laqad jaakum, jàpp nañ ko ci amanu rasul yi, jàpp nañ ko ci, jàpp nañ ko ci kawsara, jàpp nañ ko ci li ilaaf yi, jàpp nañ ko ci tabaraka bi yadi mulku, jàpp nañ ko ci tamit ci walaas di, jàpp nañ ko ci lixlaas. Lixlaas nag moom lañ ko tëjee, ndax lixlaas li ci Yàlla wax dafa am doole lool. Ndax nee na qul wallaahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu. Mu ne qul waxal huwa lay mbir tey mbir, mu ne allahu Yàlla ahadun kenn laa, allahu Yàlla samadun man nga janoot. Mu ne lam yalit juruma kenn, walam yalit te kenn juruma, walam yàkkun du lenn lahu ci man kufu an nawle laa ahadun kenn laa. Loolu nag ku ko dégg nag war ngaa xam ne ku ko jëfandikoo xamul dara lenn lu mën ci yow dara amul. Googu moom it loolu ci lay dox ci boppam ci wàllu ndomb googu.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu dugg génnee ci cadre nomb yi rek, bëggoon nañ tam waxtaanee mbirum xaatim yi, nga baaxee ñu tamit njëriñu xaatim yi, ana tamit liggéeyu xaatim yi nan lay demee.
Xaatim yi, alhamdulilah, xaatim yi moom xam naa bi ngeen commencé tourner ba tey yéen a ngi doog a gis xaatim yi si Serigne Babacar Sarr borom rawxaan yi. Waaw, ndax lii ay secret mag yu wér lañ. Nee nañ ne xam-xam danga koy wone, waaye du loo xamante ni ngay toog rek di def émission ne man yor naa lii, yor naa lii. Xaatim gi ci li muy jëriñ, boo feebaroon ba kenn mënu laa yëkkati fi nga jóg, boo ko jëfandikoo da nga wér. Bu la nit liggéeyoon, dëgg nga, ba sa bunt yëpp tëju, dara mëntu dox ci yow, loolu boo ko utilisé woo dana dañ, dégg nga. Ba tey maanaam bu fekkoon ne da ngay lijjanti dara, dara mëntu sotti ci yow, lépp dëgër, say mbir dara mënu ci ubbeeku, boo ko jëfandikoo xaaj loolu ci boppam dana teggee ko ci yow. Ak ci lu mu mën a doon nag, moo xam nga nekk fii wala ci foo mën a ne wala réew moo mën a ne, yaa xam, boo ko jëfandikoo yooyu yëpp Yàlla dana ci musal. Ndax xaatim bi moom lañu wax xaatimu naa noppi sax, jërul sax di wax, ndax gaa yi sëriñ si dañ naan jàkk di la xool, lépp looy wax ñu ngi lay déglu, su ko defee di sàcc sa bagage yi. Loolu moo tax, waaw, boobu ci loolu ci lay dox. Beneen xaatim bii moom it xaatim boo xamante ni fatxan la mubiinan, maanaam boo ko jëfandikoo Yàlla dana la ubbee ubbee goo xamante ni ci kaw suuf yow dootoo moso tëju. Waaw, ak tëju boo mën a noon demee nag moom boo ko jëfandikoo Yàlla dana la ubbi.
Waaw, lii la ñuy wax xaatimu, dégg nga, maanaam sabaax sabaax. Sabaax sabaax na nekk na loo xam-xam boo xamante ni mag ñi ñoo daan koy joxe, mu nekk lu wér loo xam ne képp ku ko laal rek moom say mbir dana tàkk bu baax a baax a baax. Bu da nga soxla alal wala nga bëgg ubbeeku ba ñëpp dégg la, wala mënoo am dara, loo am mu yàqu, wala loo am mu tasaaroo, wala foo nekk liggéey fa ba mu yàgg ñu jékki-jékki génnee la fa, boo ko jëfandikoo Yàlla dana la ubbi ci yooyu yooyu yëpp. En même temps tamit bu fekkee da nga yore société wala nga yore entreprise boo xam ne day waaj a daanu, dégg nga, wala nga bëgg siw, yaa xam nga nekk waykat wala nga loo mën a nekk, wala nga nekk ministère wala député, lu mu mën a doon, boo ko jëfandikoo fi nga bëgg yegg yëpp ci wàllu avancement, ci wàllu yokkute, wala nga bëgg a falu, Yàlla dana la fal fi ngay bëgg a ne, wala nga bëgg a nekk ci place, say mbir dox fa, ñu ràññee la fa bu baax a baax a baax. Boo ko jëfandikoo, dégg nga, Yàlla dana la defal loolu. Ndax jàpp nañ ko ci Fatiha, alam nasara, laq alam nasara wa alxayti zuyni, lexlaas, kawsara ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni jàpp nañ ko ci wàllu xaatim gi. Waaw, ba tey wàllu lii wàllu noob la. Noob moom ku ne xam na ko, maanaam bu fekkee nit daf la won gannaaw, maanaam benn góor goo xam ne dafa nekkaloon ndaw soo seen si ndaw bëgg ko, mu won ko gannaaw, wala jigéen joo xam ne dafa am góor gum nekk loonu, dégg nga, bëgg ko, mu won ko gannaaw, wala sa ba ci ñaari sëy yu am problème, boo ko defee incha Allah danañ daal di jubluwante. Waaw, ak lu mu mën a doon nag, ak foo mën a ne, wala nga bëgg nit ki topp la ba du la yemale kenn, wala nangul la ci anam yëpp ci yoo ko mën a soxlaa, dana la ko defal. Ñetti étape ci lañ koy def: buntu teen, buntu robinet, buntu géej. Ba tey am nañ beneen boo xam ne ñi ñoo koy defal suñu bopp. Buñ ko liggéeyee dañ koy sànni ci biir ndox mi, moo xasee tëmb ci géej gi, loolu moom jeex na, bu fa génnut kenn mënu leen a tàqale incha Allah. Loolu lay jëriñ moom nga xam ne ci yuñ ko jàpp yu bëree bëri bëri yoo xam ne ak suñu turi rawaan yi ñi nga xamante ni moom la ñuy wérdu, surtout yaafata jamay su boobu man lal yaa lay sun, buñ ko ci liggéeyee am na lim buñ ko ci liggéey, li nga bëgg yëpp mën na la koo defal incha Allah ci wàllu boobu. Lii wàllu sungufu bayre la, sungufu bayre boo xamante ni xamutu beneen bayre, ndax même sax gars yi dañ ma koy laaj nee ma yow sëriñ Babacar daal, man daal sunguf bii daal sëriñ si sax dañ koy ñëw di ko ut si fii. Waaw, am na si sëriñ soo xam ne business man lañ, waaw, dañuy ñëw fii di wut si sunguf si. Kii mbiram bayre la, jàpp nañ ko ci 21, waaw, maanaam ci ñetti ñaar, maanaam ci 21 ci ay dëkk, nekk ay dëkk marché. Am na ci gannaaw dëkk yi am na benn façon garab buñ fee wut boole ko moom, su ko defee ak suñu kii yi ak suñu saari alquran yi, wa asina fi naasi bi hajji yettuka rijaalan ala kulli daamirin yattiina min kulli fajjin xamiqin. Ndax loolu Yàlla ci boppam moo ko wàccee loon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote mbooloo pour nit ñi jublu ko, mu woote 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 ba sonn, kenn wuyu siwu ko, dégg nga, ci diine lislaam ji kenn nangootu ñëw, mu Yàlla wàcceel ko aaya bi ne ko demal nga toog, incha Allah ëllëg li ngay sàkku yëpp da nga ko mujj am. Waaw, kooku mbiram bayra la, ci lañ ko booleyaale liggéeyaale ko ci. Ba tey bii ci wàllu cat la, nee naa woon na la boo ku ko jëfandikoo sa giir ak dund cat du la jàppati. Boo doon dund 100 ans tamit cat du la jàpp ci kaw suuf, moom loolu lay faj. Waaw, wala nga am feebar bi ñuy wax rab, loolu tamit da koy faj. Boo yoroon rab boo xam ne nit ñëpp dañ koy yëkkati attunuñ ko, incha Allah boo ko jëfandikoo ba tey rab woowu dana dagaasee ci yow. Moom it loolu ci lay dox. Jàpp nañ ko ci yu bëree bëri bëri, moom it ci ay benn ay alquran bu ñuy wax laqad jaakum, dégg nga, jàpp nañ ko ci.
Macha Allah, tontu yi am na solo trop, leeral yi am nañ solo trop. Gis nañ liggéey bi, gis nañ xaatim yi, gis nañ ndomba yi, gis nañ tamit càngat yi. Tey jii ku bëggoon jëflanteeg yow ñëw seet si sëñ Babacar Sarr, ñu faat bàyyi la rek nga fàttali adresse yi fi nga nekkee pour dimbali jaamu Yàlla yi.
Adresse bi parcelle la, croisement 22, foofu la Serigne Babacar Sarr borom rawaxaan yi, 66 rawaxaan yi, foofu la nekk. Incha Allah képp koo xamante ni am nga problème, jamono ji nag sëriñ si bëri nañ trop sax, waaye ku nekk xam nga la nga mën ak la nga mënut. Te Yàlla nee na kulil xaqi walaw kaane, mu ne donte dañ lay rey waaye waxal dëgg. Mu ne kullu nafsin saayiqati mawti, jakkan bakkan bu ñam dund tamit dana ñam dee.
Kon lépp loo xamante ni yaa ngi koy wax rek, war na nekk loo xamante ni loo man la, ndax résultat moom moo am solo. Wax ji neex na, waaye résultat ko gën ak lu mën a doon nag. Dégg nga, ñun nag ñun wóolu nañ suñu bopp ci yooyu. Lépp loo xamante ni ñu ngi nekk fii di ko wax, nekk na loo xamante ni buñ ko appliqué loolu day xam. Waaw, nekkuñ fi di wax ci waxi ngelaw yi rek, loolu taxu ñoo jóg. Waaw, di wax wax lu wér, jàppalante te jaami Yàlla yi, dimbalante te ñoom, loolu moom mooy li ñuy yëkkati. Waaw, waaye nag waxi ngelaw yëkkatiwuñu. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen it, di leen ñaanal seen site bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fi ngeen bëgg yegg yëpp, Yàlla yeggale leen fa, dafa leen tawféex ak taysiir, doxal lépp bu dara taxaw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.